Dal leen ak jàmm ak seen revue de presse du TER ak expert gi, l'homme de Tataguine, sama TER, seen TER, sunu TER. Dëppam di ma sama carnet, ma tàmbali ak journal ASG, di journal bu mag boobu. Journal ASG mu ngi xalima ci SETER, ay gaaram ak njëgam. Ay gaaram ak njëgam mu ngi ko def ci ñetti pàcc. Pàcc wu njëkk wi di pàcc wu juuti, mu ngi doon ci diggante Ndakaaru ba Caaroy. Da nga fa am gaarub Dakar, am fa gaarub Colobane, am fa gaarub Hann. Boo fa jugee di nga fa am gaarub Dalifort, am fa gaarub Baux Maraîchers, am fa gaarub Pikine, jeexale ko ci gaaru Caaroy. Diggante gaar ak moromam ci pàcc wu njëkk wi, Ndakaaru ba Caaroy, foo ca wàcce 100 dërëm rek la. Ñaareelu pàcc ga mu nga doon ci diggante Caaroy ba Bargny. Da nga ca am gaaru Yëmbal, am ca gaaru Kër Mbay Fall. Boo fa jógee di nga ca am ca gaaru juuti ba ñu xam ko ci yeneen i kàllaama Peenax. Boo fa jógee di nga ca am gaaru Rufisque, jeexale ko ci gaaru Bargny. Ci ñaareelu pàcc ga, diggante Yëmbal ak Bargny, gaar ak moromam, fépp foo ca wàcce 100 dërëm rek la lay dikkee. Ñu jeexale ko ci ñetteelu pàccab SETER, muy diggante Diamniadio ba Bargny, 100 dërëm la. Boo jógee Diamniadio dem Bargny, 100 la. Nga jógee Bargny dem Diamniadio, 100 dërëm rek la. Waaye li neex te xiiwale waay. Kon nag yow mi tukki, jàppal ci pàcc gu njëkk gi, diggante Ndakaaru ba Caaroy 100 dërëm la. Waaye boo jógee ci pàcc gu njëkk gi ba ko teg ci beneen pàcc, ci ñaareelu pàcc ga mooy la tàmbalee Yëmbal ba Bargny, kooku 200 la. Jàppal la ma la wax, leman saa baaram nga jàpp bu baax a baax. Ci diggante Caaroy Yëmbal 100 la. Boo jógee Caaroy dem Yëmbal 100 la. Nga jógee Yëmbal dem Caaroy 100 la. Waaye na nga jàpp ne boo jógee ci pàcc gu njëkk gi dem ca ñetteelu pàcc ga muy ba Diamniadio, 300 lay dikkee. Lemal saa baaraam nga jàpp bu baax a baax, pàcc ak moromam 100 la. Kon nga jàpp pàcc wu jiitu wi 100 la, beneen pàcc ba ca topp 100 la, ñetteelu pàcc ga 100 la. Kon boo jëlee pàcc gu njëkk teg ci pàcc ñaareelu pàcc ga, 200 la. Nga jël pàcc gu njëkk gi teg ca ñetteelu pàcc ga, kooku 300 rek la lay dikkee. Ci place gu bakkane ga, ñu xam ko ci place VIP, ñu naan ko première classe, kooku 500 la ci gaar boo wàcc. Journal ASV yemul foofu, mu ngay toftaat ci xalimaam ne la yow tëkk bi, gannaaw ba nga jëndee sa ticket, boo egsee ba ci machine yi nga xam ne mooy seetu ticket, ñu koy woowee valider, mu ne na nga jàpp leen ticket boobu moo lay dugal ci gaar yi, waaye ticket boobu moo lay génn ci gaar yi. Mu ne li wóor a wóor te moo la koy fàttali te nga war ko jàpp, na nga jàpp ne sab ticket di nga ko teg ci machine yooyu booy dugg, waaye sab ticket tamit di nga ko teg ci machine yooyu ca gaar ba nga jëm booy génne. Na la wóor ne ticket boobu moo lay dugal ci gaar yi, waaye ticket boobu moo lay génne waat ci gaar ba nga jëm. Làbbali ma samal fas, ma dem seeti journal CIV, li ma xalima ci TER beeg SETER rek gaaram. Journal CIV la ma xamle, mu ne yow way tukki bi, na nga jàpp ne ticket gu wóor moo la mën a dugal ci kay. Mu ne kay mooy lan? Mu ne mooy dër bi nga xam ne moo mujj dem am bande wu soon woowu, muy dernière surface bétonnée. Mu ne bande wu soon woowu, ñu ngi lay ñaax dala fàttali na nga ko moytu, bul ko jege tànk train ba ñëwul. Mu ne bu fekkee train ba daa egsi, na ngeen ko may ba mu taxaw. Bu train ba taxawee, mu ne na nga may client ba ñu wàcc ngeen seega yéeg. Mu ne na nga moytu ci diggante train bi ak pegg kee gi. Mu ne bu fekkee daa am ku ci daanu, ñu ngi lay ñaan boo duggee ci train bi, buntu ba ngay jàkkaarloo sa ndeyjoor am na benn xëcc kaay nga xëcc ko pour yégal ko ki nga xam ne mooy dawal. Yëral ma journal Cordo. Journal Cordo li mu xalima ci SETER rek gaaram, mu ne yow mi nga xam ne da ngay amoon tiis ak njàqare te yor sa oto, bëggoon a liggéey wala ngay doxi sa soxla, mu ne boo demee ci ay gaaru SETER, am na ay parking yoo xam ne da nga fa mën a gaare sa oto, doxi sa soxla wala liggéey ba wàcc, soo ko ñëw daal di jël ko. La ilaha illallah, waa lii ci réew mi la? Damaa foogoon ñu ko London. Déedéet, lii nag ci réew mi la, fii la nekk, fii ci Sénégal. La ilaha illallah. Foofee nag laay jaare dem seeti journal bu mag boobu di journal Chef Secteur. Journal Chef Secteur la ma xalima, mu ne yittey SETER ak coobareem yëpp mooy di bëggal ay clientam te di leen yóbbu ci jàmm. Chef Secteur mu ne ku ne SETER ne Paris, ku ne SETER ne Asbam, mu ne ku ne SETER ne Serif. La ilaha illallah. Chef Secteur mu nga coy toftal, mu ne tukki balaa neex nga egg ci jàmm, tukki balaa neex nga ànd ak wér-gu-yaram, mu ne tukki balaa neex nga egg te dara métti la, waaye tukki balaa neex nga egg te tardé. Chef Secteur mu ne ku ne TER ne kiiraange, ku ne TER ne kaaraange, waaye ku ne TER ne gaawaay. La ma ca wóor ba wóor ma ca mooy man expert gi ak TER bi, kenn dootul ñibbi sa kër di jënd 300 karité ndax yaram yi métti. Foofee laay jaaree tëj sama revue de presse ak journal Responsable Cordo. Responsable Cordo mu ngay xalima ci témoignage, nee na góor googu El Hadj Ibrahima Gueye, nee na gannaaw TER bi di ñëw, jafe woon dama torop ma toog ak sama njaboot waxtaan. Nee na su ma wàccoon damay soxna bopp ma julli samay waxtu julli, problème la. Nee na su ma toogoon ak sama soxna, su ma tegalee léwal, balaa léwal baa baax sax nelaw naa. Te xam nga ne góor gu yor soxna gu ne saa boo toogee ak sa soxna nelaw, loolu jigut góor. Yemul foofu, nee na gannaaw loolee ba TER ba ñëwee ba léegi, nee na damay julli samay waxtu julli, nee na damay toog ak sama njaboot di waxtaan, nee na sama soxna damay toog ak moom mu may ataayal, nee na damay naan léwal, naan deuxième, naan tarxi, soog a tëdd. Nee na la ca topp nag du ko wax xale ya.
SETER di kuréel gi nga xam ne moo leen di gunge ci dem ak dikk train express régional, mu ngi saafoo bés bu ne di leen ñaanal yoonu jàmm. Jërë ngeen jëf.